Salaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan seen site internet Le Monde à Dakar. Comme niñ leen ko waxee saa su nekk, dañuy dox ci di leen bégal lépp loolu rek xam ne moo leen di neex, dañ ciy dox di boole utile ak agréable. Yàgg ngeen nag tamit di ñu laaj Cheikh Ibrahim kañ lay ñëwaat, kañ lay ñëwaat. Tey nag dañ leen ko indilaatal fii ci ay leeral yu gën a yaatoo yaatoo, ndax gis nañu waxtaan bi ñu sekk ak moom keroog. Gars yi ñu bëri kontaan te doyaluñu nag ne dañoo bëgg ñu indilaatal leen ko, ñu waxtaan ak waat ak moom bu baax a baax ci yeneen xam-xam yi nga xam ne moom da ciy dox, da ciy faj bu baax a baax. Donc mbokk internet yi, bu leen bouger, bu leen zappé, toog leen di seetaan seen site li nga xam ne yéen a ko bëggal seen bopp, muy dox ci li leen neex, ci di leen bégal. Dañuy boole lépp loo xam ne rek mooy li leen di neex. Salaamaaleykum Cheikh Ibrahima.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kumbis, ñu ngi lay nuyu bu baax. Bala ñuy nuyu, dañuy nuyoo di wax rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmati cheikhi uxduri lana bi hasal mahdar wal tuxtafi bi nasri tati lana bi safar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu waa àdduna fu waaye nekk, ñu ngi lay nuyu di wax ne Kumbis daal, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci dalal bi ngeen ñi dalalaat, ngeen owaar ñi ñu ñëw fi. Dañ ci sant Yàlla bu baax, di wax ne lii yëpp seen ak mbaax. Kon ñu ngi ànd ak Le Monde à Dakar, yéen ñu koy suivre. Incha Allah lépp lu ngeen laaj rek, incha Allah lu ñu ci xam danañ ko tontu sooy borom bi may.
Comme ni ngeen ko déggee, mbokk internet yi, dañoo bëri trop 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 di ñu ko laaj. Biñ fi defee émission bi nga xam ne jàll na yàggul dara, nit yu bëri nag di doon ñu envoyé ay message, dañoo bëgg Cheikh Ibrahima ñëwaat, ñu envoyé ñoom ñu seen i ay questions yi nga xam ne dañoo bëgg ñu laaj la ko, ndax yow da nga ciy yëngoo ak yooyu. Moo tax tey ñu ne tamit dañ lay invité waat, ñu ñëw waxtaan bu baax a baax a baax ak yow. Alors comme question bi nga xam ne bëgg nañ la ko njëkk a laaj mooy dañoo gis gën li nga xam ne mooy gën, te gën dañ ko tàmm di gis ci waañ, jigéen ñi di ci togg, di ko di dëbb ak ay nokkas ak yooyu, mais tey dafa mel dañ ko gis ci beneen façon. Cheikh Ibrahima, gën gi lu ko waral?
Waaw Kumbis, jërëjëf. Waa gënn gi moom, maanaam li ko waral dafa nekk loo xam ne dañ ciy samp nit, maanaam nit koo xam ne ci wàllu alal wala ci wàllu kii bëre, wàllu xëccoo daal, moo xam maxi la, moo xam bëre la, làmbu yooyu daal, ku bëgg yéeg ca kaw dañ la ciy samp. Maanaam dañuy samp nit ku bëgg kawe rek, ñu samp la ci. Incha Allah bu soobee Yàlla da ngay kawe moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, da ngay kawe da comme daal day sampaate daal. Mun nañu xam, mun nañu gis nga defal ñu ay quelques démonstrations, ñu xool boo ñuy defoon ci gënn gi naka nga koy liggéeyee. Kader, sama caméraman bi nga xam ne mu ngi ñuy suivre, dama bëgg tamit mu xoolal ñu ko bu baax a baax, ñu xool Cheikh Ibrahima Niass lan lay def si gënn gi nga xam ne ñun moo wax dëgg Yàlla ñu xamuñu du nokkos.
Waaw, gënn gi gis nga moo nekk nii. Waaw. Kon gis nga. Kon gënn gi moo nekk nii, gis nga. Lii kuur la quoi. Gënn gaa ngi nii, yaa ngi gis. Waaw. Kon buñ defee nii, gis nga, dara du taxaw. Waaw, Kumbis, kon moo nekk nii. Kon gis nga ko, moo nekk nii daal. Waaw.
Ah, mbokk internet yi seetaan, xam naa ni lii yéeme na, yéeme na bu baax, ndaxte gën gi gis nañu dara nekku ci. Mu taxawal kuur gi, te lii xam naa ni jafe na lool pour nit def ko. Taxawal na gënn gi, jël na beneen gi teg ci kawam, te ba gënn gi kuur gi yënguwul, deful dara. Cheikh Ibrahim.
Waaw Kumbis, li yëpp ci xam-xam la. Doomu aadama, li may wax rek, weddi moom gàtt xam-xam la. Te doomu aadama foo toll rek am na ñu la raw. Benn sama bopp laay waxee, lii du dara, am na ñoo xam ne ñoo ma sut foofu. Keneen ku fi egsiwul tamit moo tax gàtt xam-xam lépp ci xam-xam la. Te Yàlla lim sàkk yëpp daf ko wàcc pour jaamu Yàlla yi. Lii dañ ci samp ay nit, kam ni kur gi taxawee nii, bu dee mbër la, bu dee maxi la, bu dee koo xam dafa bëgg alal ñëw wax ak ñin, incha allah bu soobee Yàlla danañ ko samp ni ñu sampee kuur gi ci côté yëpp daal. Lu nit ki bëgg ci côté yooyu nag, nga xam ne da nga bëgg yéeg, kon nga xam ne daal werante, ndax lii gis nga dara nekku ci loo xam ne lépp ko jël. Kon daal werante moom, kii werante rek da ngaa xamul.
Ah, ñun de wax dëgg Yàlla gis nañ ne dara nekkul ci biir gënn gi moom, te taxaw na. Nga ni dafay jariñ ki nga xam ne dafa bëgg a sampu, maanaam bu fekkee dafay xëccoo dara, bëgg a nekk samp ci milieu bi mu nekk di ci liggéey, wala ci lépp loo xam ne da ci yëngu, mu samp ci ba dëgër, kenn mënu ko fa déjati.
Bépp côté boo xam ne nit ki dafa bëgg a samp rek, ci bépp côté rek, maanaam moom nga xam ne loolu intéressé na pour mu samp ca, dañ ko ciy samp. Bépp côté rek boo xam ne nit ki moom la ko intéressé, moo xam mbër la, moo xam maxi la, moo xam ku bëgg siiw la, moo xam ku bëgg alal la, la nga bëgg yow pour ñu samp la ca rek, nga xam ne yow loolu sa njariñ la, nit ki moo gën a xam boppam. Suñ ci waxtaanee bu juboo ci prix, incha allah dañ la samp, te incha allah ci kaw rek nga jëm, doo daanu, ci kaw rek nga jëm.
Ci kaw rek nga jëm te doo daan. Loolu tamit lu am solo la, parce que dañuy am tendance tamit dañ lay taal ba nga yéeg, samp la ba nga xam ne da ngay dem ba si lépp commencé baax, ñu gis la tamit nga commencé di wàcc. Kon daal mën nañ ne loolu yëpp du ci am, dañ lay yéegal, samp la ba nga xam ne day dëgër këcc.
Waaw, incha allah loolu moom du ci am. Man ni may jëflanteeg doomu aadama, soo ma xasee fay rek, man dama naan contrat laa seq ak yow. La nga bëgg dama la koy defal. Su ma la ko defalee, man moom sant toppatuma pour yow loo ma defal ak wala nangam nangam. Kam xas ngañ waxtaan bu juboo ci prix rek, su ma defee li may defal, incha allah bu soobee Yàlla moom ci kaw ci kanam nga jëm. Wax dëgg Yàlla, ñi ma ko defal xam nañ ko bu baax. Am na ñoo xam ne xam nañ ko bu baax a baax, te ñu ngi may jariñ. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi may jariñ te ñaanuma leen, te la ma leen defal gis nañ ko, wëlbatiku di ma jariñ nag lu bëree bëree bëri.
Macha allah, macha allah. Mbokk internet yi, yaakaar naa ni ñu ko gisandoo tey, gënd gi nga xam ne moo kuur gi taxaw nañu ni bougé wul ba tey. Nañu fay gisaat leneen, parce que Cheikh Ibrahima tey dafa mel ni ngaa ñëwee doole, gars yi di la laaj, di laajte ne dañ la namm, dañoo bëgg a ñëwaat, nga indi ñëw ak ñun ci beneen façon. Ñu gisaat fii li nga xam ne moo di jaasi, te jaasi ji nga yett ko ak bant, mu am ñaari ñaari bopp. Cheikh Ibrahima, mën nga ñoo tojal si kii bi, ci yax bi, ci jaasi ji, lu waral jaasi ji?
Waaw, jaasi ji Kumbis, li ko waral maanaam xëyuma xëy rek créer jaasi ji. Xëyuma xëy rek créer ko. Maanaam doomu aadama bu ne dafa am loo xam ne mën naa wax ne lii ndigal la ci man, li tax ma def ko ndigal la. Ndax boo nekkee sëriñ, ah, du ñàkk loo xam ne dañ la koy wax nga xam. Waaye li ma ci mën di xew, lu ci mën di xew rek mooy jaasi ci jëmmi boppam. Wax nañ ma def naa fanaanoo. Bi ma defee fanaanoo, xëyu ma rek yett ko, damaa def fanaanoo ñetti nit. Yàlla rek laa ragal, wallahi nasi ma gis ñetti ponkal yoo xam ne ñoo ma ëpp. Ñu ne ma demal jël jaasi ji, demal jëli jaasi ji. Ba ma demee, ñetti ponkal yoo xam ne ñoo ma ëpp fuuf, ba ma ñëwee di jël, ba ma jëlee jaasi ji, ñaari ponkal yi dañoo ñëw, kenn ku ne kii téye samay loxo, kii sintiri ma pour biij ma, ma daanu. Mu des kenn kaa ngi taxaw, ñu téye ma biij ma, fekk téye naa jaasi ji. Kenn ki téye ma jël jaasi ji, kenn ku biij ma pour ma daanu. Ba mu biijee biij ba sonn, ba ma fuddoo rek, ñoom ñaar ñoom ñu ànd daanu. Léegi fekk kee bi mu jëlee, ba mu téye sama jël jaasi jox ko ki taxawoon, ñoom ñaar bañ daanu, maa waaxu dem ba ci ka taxaw na koy jox ma jaasi ji. Mu yëkkati jaasi ji jox ma ko, ñu ne ma trois ngoo, waaye nag liggéeyee ko ci nii, jaas ji yépp bant la. Xam nga lépp ndigal la, bant la, amul dara. Ñu ne ma liggéeyee ko ci nii, te bant nag dafa barke. Te boo xoolee bu njëkk bañ daan jàng aliwa, avant kayit yi di am papier yi, ci bant yi lañ daan bind di ci jàng. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn saayir bu ko way. Ba mu wayee yonent bi sallallahu lan la way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Daf nag: inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslul.
Yonent bi benn mas benn champ yi dafa way yonent bi nag: yow yonent bi de, yow jaasi leer nga, jaasi joo xam ne jaasi juñ hindal, jaasi joo xam ne jaasi juñ boccee ci Yàlla. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne maa ngi bàyyeekoo ci Yàlla, te waaye gëm ci man lañ bàyyeekoo. Waa ji wax yonent bi, tagg ko ne ko yow jaasi ju bàyyeekoo nga joo xam ne jaasi ak leer nga. Te loolu war nañ ko mën a gëm, ndax yonent bi moo fi dàq lëndëm. Bu njëkk arab yi dañ daan def, bu ñu amaan doom bu jigéen, dañ daan kersuwu siiwal ko, dañ daan gas suul ko. Yonent bi moo ñëw dindee fi loolu. Bu njëkk jigéen ñi danga daan gis koo xam ne bu waajuróom gaañoo sax du doon. Yonent bi moo ñëw jëlee fi loolu, jox jigéen àqam. Kon yonent bi mooy jaasi leer boo xam ne moo fi dàq ay fen, andi fi dëgg. Kon loolu la ko saa bi way. Waaye tamit ba tey ma lay wax ci jaasi ji, di la wax ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn saxaaba boo xam ne jàmbaar la woon, ku xereñ la woon, ku man li muy def te am fit. Dégg nga, liggéeyal islaam ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam garaate ko, tabbal ko médaille bu rëy boobu. Lan la ko wax yonent bi? Lan la wax saxaaba boobu ci biir saxaaba yi te ñëpp bëggoon médaille boobu? Yonent bi def na ko sayfullaahi maslulun Xaalid ibnul Walid. Yonent dafa wax Xaalid ibnul Walid ne ko yow daal jaasi joo xam ne jaasi ju bàyyeekoo ci Yàlla nga, yow Xaalid ibnul Walid. Dégg nga, moo tax sax wax nañ ne nit ki bu tiimoon poson lekk ko sax ne bisimilah Xaalid ibnul Walid sax, lekk tokki gu ci nekk dafay daal di dañ. Kon nga gis yonent bi ni mu garaatee saxaabaam boobu ne ko sayfullaahi maslulun Xaalid ibnul Walid, yow daal jaasi ju bàyyeekoo nga ci Yàlla, ndax Xaalid ku xereñoon la. Waaye ba tey ma lay wax ne la ci Seydina Aliyun, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Am na benn xare boo xam ne xare xandax la. Xare boobu kenn nit moo fa gaañ, moo fa génnoon àdduna, Omar ibnu Waddu. Yàlla daf ko mayoon doole, mayoon ko kàttan. Moom Omar ibnu Waddu da daan xeex ak ay junney nit, kii xeex ay junney nit ba mu rëppatalee fasam ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ñu toog. Omar wàcc ne leen, Omar ibnu Waddu moom wàcc, yéeféer bi ne leen: yéen a wax ne yéen jullit yi ku ci dee, yéeféer yi ku ci dee dem safara, ana kan mooy ñëw ci yéen ma yóbbu ko aljana? Kii xeex ay junne nit bu taxawee kenn nit jàpp ne da lay rey, ana kii ñëw ci yéen ma yóbbu ko aljana? Gaa yi ne tekk. Aliyu ne bëreet, yonent bi ne ko Aliyu Omar la de. Loolu day tegtale ne maanaam nit ki, sa nit bu jógee di wuti dara, da nga ko xamal ne ko ki ngay dajee niveau mu xam. Yéen Aliyu ne ko Aliyu xam naa ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gàttal rek yonent bi ñaanal ko mu dem. Bi ñu jàkkaarloo ko Omar ibn Wadd, pour maanaam waxi Omar ibn Wadd boobu laay wax, ndax bi mu ne ko yéen a waxam ku dee ci yéen dem aljana, ñun bu ñu nee dem safara. Te am na benn saa bu waaye ne i'lamu anna aljana taxta silaali suyuf, na ngeen xam ne aljana daal mu ngi ci ron keru jaasi yi, mu ngi ci ron. Kon jaasi yàgg na taxawal lu ne ci islam. Fi mu toll amu ñoon ay bomb, amu ñoon ay fetal, jaasi lañ sampee.
Jaasi lañ doon xeexee.
Xeexee ba taxawal islam. Kon jaasi lu barke la. Omar ibn Wadd moom ba Aliyun jógee, Omar def ne ko man du ma la rey di dajeeg sa baay yow ma xiyaam di rus. Omar ne ko Aliyun ne ko ñaar rek moo mën a am: nga wax ashhadu laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammad rasulullah moo ñuy tàggale. Omar kam ñoom dañoo contre yonent bi, ñoom yéeféer yi, mu songo Aliyun, Aliyun rey ko. Dégg nga, ba yonent bi ñaanoon na fa sabax rabbi laa tasarni fardan wa anta xayru waarisiin. Foofu ay secret fa moom tamit boo xam ne ci wàllu njaboot, waaw, xam ne nga bëgg doom. Kon daal tojal naa la ne la jaas yi daal du loo xam ne maa xëy xëy rek créé ko, loo xam ne dañ ma see jox ndigal ma créé ko. Waaw, te incha allah jaas ji moom dana nekk loo xam ne waxuma la, waaye am naa si njort ne dinaa wàcc fu ne, dinaa fa dem fu ne ci ay barab yu bëri yoo xam ne te loolu moom yàggutul daal, loolu moom.
Dañu bëggoon xam jaasi ji lan la moom, lan lay faj wala lan lay def, lan moo tax nga yor jaasi ji ba tax nga def ci seetu lañ ci gis nii. Ba pare sa tur dañ ci da nga tuddee sa bopp Cheikh Ibrahima borom jaasi ji.
Waaw, Cheikh Ibrahima borom jaasi ji, jaasi moom mooy li ma la wax, day dagg. Maanaam tey loo ko fereñ rek mu indil la ko. Day tegtale ne maanaam soxla bu ñu nit indil, incha allah am nañ ci yaakaar ne soxla ba lu mu mën a toll dana faju. Ndax wax dëgg Yàlla, yow yaakaar naa dajee nañ wala ngay dégg nit ñoo xam ne la Cheikh Ibrahima bi may dugg ci ki doon may woo ne Cheikh Ibrahima nangam nangam la nga ma defaloon nangam nangam. Kon ndigal la, daa am loo xamante ni caabi la ci ndigal la. Léegi nag moo tax nga ma woote yow Cheikh Ibrahima borom jaasi ji. Jaasi nag moom samp na lu ne. Tey boo demoon ci président yi sax ñiy sol mbubu yu ruus yooyu taxaw, da ngay gis ay jaasi la ñu yore. Dégg nga, kon jaasi lépp ci nekk. Man daal li ma la mën a tënkal rek mooy soxla doomu aadama lu mu rëy rëy, bu ñëwee danañ ko faj incha allah.
Mbokk internet yi di seetaan seen site internet ba tey, comme ni ngeen ko déggee, nee na jaasi ji daal moom ça veut tout dire que ni moom soxla bu waaye am boo ko indee ci Cheikh Ibrahima Niass borom jaasi ji dina ci taxaw ba sa aajo faju bu soobee Yàlla. Cheikh Ibrahima Niass, dangay yëngu ci ay affaire rab.
Waaw Kumbis, macha Allah laaj.
Affaire jinne, rab.
Waaw, li nga wax dëgg, dégg naa ko bu baax, da nga wax lu am solo. Ah, loolu nag dinaa la si jox ay exemple yu am solo. Xam nga nit ki mën ngaa bokk ak nit barab bam nekk ñoo la koy gën a xam. Kaffrine nekk naa fa 9 at. Faa loon jàngee ci sama sëriñ Baye Wilane, Cheikh Abdoulaye Willane. Léegi may leeral foofu, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu si barkeem. Kon li may wax foofu mooy am na ñoo xam ne jëflante naa ak ñoom foofu. Yaa ngi may déglu. Li ma lay wax ni comme Sénégal dañoo toll ci VAR tey, te média yi mënoo cee nax doomu aadama, mënoo di fen, surtout waxtaan yi fu ne lay egg.
Surtout le monde à Dakar nga xam ni dara umpeetul, ndax moom lépp lu nëbbu da koy leeral. Donc xam nañu li ngay wax tamit da nga am fu
Waaw, tey Mohamed Diallo bu may wax, mag néegu sëriñ bi la, seede la ci. Ci wàllu jinne dinaa ci yëngu. Léegi nag ci ñaari côté dama nekkoon Njobbeen, amoon na benn néegu ñax, am na sama nit yu daan fa ñëw sa Njobbeen, am na ñu ko xam bu ñu ko seetaanee. Am na benn tur boo xam ne dama daan ko fa liggéey, tur jinne la, ma daan ko fa liggéey di ko fa liggéey. Am na benn yére bu ma benn waay ñawal na ko, Mbay Njaay téyër la, yére bu weex moom ma ko ñëwal. Xañ na bis dana ñëw nga ñëw fa émission moom wan la ko. Bu guddi gu soreyaan laa daan def dog boobu. Léegi nag li tax ma lay indil wax ji pour mu leer, bi ma koy def am na benn jigéen boo xam ne ñoo seqoon ñaan, ñu mujj tuxu Kaolack. Bi ma koy wirdo di ko wirdo jàpp guddi gi sori na, ma gis jigéen googu ma doon ñaanal te mujj taxu moo ñëw taxaw sama kanam. Wallahi nasim, barke yonent Yàlla moom ma taxaw ci sama kanam, sol lu weex tàll. Waaye man tamit ba tey fi ma toog yëngutuma, maa ngi nekk ci sama kurus rek, mu taxaw tiim ma comme ni ma lay gisee noonu laa ko gisee. Mu taxaw, ma nekk ci sama liggéey, nekk ci sama liggéey, nekk ci sama liggéey. Waaye nag après dog boobu dama ko comme ça dama mujj naa ko arrêté daal. Comprendre nga, maanaam du dara fekkul ma ci. Waaye dog boobu après dama xam ne teel na, ma teg ko. Xam nga fi may waxee. Waaye nag li ma la mën a wax, jigéen la ñëw na taxaw ci sama kanam te mu tuxu na kaw la. Kon da nga ci xamee ne lii maanaam daal yow yaay xam li ma bëgg a wax. Waaye beneen bi su ma génnee foofu, Mouhamad Diallo soo ko laaj da wax lu am la. Am na benn bi dañ doon toog di waxtaan, benn waay di ko laaj benn kiis, moom xamee woon na ko ci man, mu ne ma: "Ibrahim, damaa bëggoon sa gars yi nangam nangam daal nga waxtaan ak ñoom." Li ma lay wax lu garaaw la. Kiis laa bëgg. Man ti ma waxtaan ak maanaam rawaan bi ma waxtaanee ak moom. Am na benn terrain bu nekk bu ñu daan footballee foofu noonu ci ginnaaw Madina. Yaa ngi déglu? Boobu may wax man ak Baye Diop ñoo àndoon ak Mohamed Diallo. Rawaan bi ne ma boo demee ca terrain ba ca xeeru sàngam teg naa fa téere sàngam, boo ko yëkkatee da nga fa fekk secret bi. Billaahi wal kitaabi. Maa ngi Mohamed Diallo ñu ànd, bañ àndee dem ba ci foofu terrain ba, mu ne ma soo demee ci côté sàngam teg naa fa benn xeer, boo yëkkatee xeer bi rek da nga fa fekk téere bi, kayit bi. Bañ demee yëkkati ko fekk fa lam ma joxoon fa la ko teg, ma jël ko. Li may wax Mohamed Diallo seede la ci, Baye Diop seede la ci. Lu garaaw la loo xam ne yow rab la ko jox. Yaa ngi déglu? Mu nekk kiis gu am doole. Ci biir loolu man tamit après boobu maa ngi jàng. Xam nag maa laaj man tamit boobu maa ngi soxla affaire xaalis ak yooyu. Man tamit mujj gi ma ne ko man daal damaa bëgg nga dem may xaalis boobu jamono jooju pour may ndékkee kam yooyu. Léegi nag ci biir loolu mu ne ma waaw, xam nga kam man léegi nag après ci biir loolu fekk maa ngi yëngatu kam loolu ma laa leer la ne la kon lu am la loo xam ne dama laa tuddal ay tur. Ba loolu paree am na yenn équipe yoo xam ne dama daan leen yor foofu ci Kaffrine ba tey laay wax. Soo xoolee Manko équipe ba muy doog a samp Manko, ku nekk Kaffrine xam na ko, ba muy doog dafa ñëwoon ci man. Am na ku daan ñëw ci man ñu wax Mouhamad, jamono bu tukki woon na sa après, xam nga doo xam ñëpp, waaye bokkoon naa si ñu leen ñaanal ndax ñi da ngay wax lu leen waxuma ne man kenn daan ñëw ci man te la ma leen waxoon lépp lu ma leen waxoon match bi nii lay demee, nangam ngay dóor, score bi nii lay demee, lii mooy sarax bi, su ñëwee dañ koy gis.
Loolu dafa am sa jinne yoo xam ne ñoo la ci jox ay tegtal yu leer, ñoo lay wax ne match bi ñii ñooy gañe wala ñii dinañ ci blessé wala nii lay demee daal, ma jinne yi ñoo la koy wax.
Waaw, match bi noonu lay demee, maanaam dañ lay xamal. Exemple boo leen laajee, dañ lay xamal ne match bi nii bu fekkee kii moom moomu victoire bi, nga ne ko nan laay def ba foqati ko ci moom. Fa laa jëw si ñëw ci nii di la leeralal ne ñoom ñoo lay wax su nit ki moomee ndam li ni ñu koy foqatee. Manko moomu Yàlla dimbale na ma, maa ngi ñoom dem nañ, dem nañ, équipe bu doog a sosu la, dem nañ ba benn max wala ñaari max moo leen teree final. Waaye boobu nag la ma dëlantoon ak ñoom, man boobu aw ma woon moyen, téléphone laa bëggoon si ñoom rek, santoon leen téléphone. Waa ji bu ko dégloo dana xam li may wax dëgg la, ne ko man téléphone rek bu may jàngee laa bëgg, affaire WhatsApp. Mu ne moon waaw, man leen samp naa leen, dem leen. Loolu laa leen laajoon. Max bu jot ñu ne ma maxineer yi jógee ko Dakar danañ ko indi. Si jamono boobu maa ngi ñoom, maa ngi ñoom te joxuñ ma dara. Ba eggu foofu équipe bu doog a samp dañ daan jàpp équipe mag yi di leen dóor. Kon du ma fen, du ma ne jël nañ ko. Am na ñu ma jàppale ñu jël coupe. Am na ñoo xam ne nag ñi nga xam ne dañ maa wuruj, buñ demee ba jege da ngay ndax soo naxee sa sëriñ rek da ngay mujj daanu. Léegi nag ci biir loolu am na benn équipe bu ñuy wax Yaakaar gi, Aliou Minta ba tey kër sëriñ bi la nekk, kilifa la, moo yoroon équipe bi. Xam naa bu seetaan émission bi dana xam li may wax. Boobu maa ngi yoroon Daaru Salaam. Daaru Salaam laa leen yoroon, ñoom ñu waroon a dajeeg Yaakaar gi. Mu waxtaan ak gars yi na leen équipe bi nangam nangam Yaakaar gi. Xam nga rawaane li ñu ma wax, dañ ne ma bul bind Yaakaar gi, da ngay bind tas yaakaar gi. Jox ma secret bi ne ma bindal nangam, waaye bindal tas yaakaar gi. Waaw, tas yaakaar.
Kon daal Cheikh Ibrahima Niass borom jaasi ji moom nawetaan yi sax daf ciy yëngu, day jàppale équipe nawetaan yi pour ñuy jël coupe di dem ay final ak lépp. Yaakaar naa tamit mbokk internet yi leer na pour yéen. Cheikh Ibrahima Niass, li nga xam ni mooy foqat, da nga ko junj léegi te mu bokkoon ci sama question yoo xam ne mu la ko bëggoon laaj, mooy foqat. Par exemple dañu bëgg na nga expliquer ñu foqat bi lu tax.
Waaw, foqet bi moom laa lay wax ne la foqet maanaam loo xam ne xëccoo la, nga bëgg ko gañe, moo xam maxi la, moo xam làmb la, moo xam xëccoo la rek. Ab xëccoo la, nga jël victoire bi détourné ko jox ko kee. Moom laa lay wax, ndax boo gisee ma ne la équipe B bañ moomee victoire bi Yaakaar gi, soo gisee li ma lay wax rawaan ne bul bind yaakaar, bindal tas yaakaar gi, bindal nangam ak nangam, waaye boo koy dugal nga def tas yaakaar gi. Yaa ngi déglu? Te soo xoolee li may wax noonu, Aliou Mint moo leen yoroon. Boo gisee may leeral li yëpp dañuy décoté. Ñu nangu victoire bi. Boo xoolee loolu lu wér la. Yaa ngi déglu? Ba tey li ma lay wax nii, boo xoolee Baye Jonn, Imam Diagne, Baye Jonn ñoo bokk ak Imam Diagne, seede leen ci man. Imam Diagne maxi bu taxawaat maa daan yore classe gañ nekkoon fo université la laa koy waxee, dañuy football comme nii. Maa daan yor, maa nekkoon seen wàllu bagage yi, maa ko yoroon. Imam maxi bu taxawaan bu ñu football, bu ñëwee ci man na ma: Cheikh Ibrahima, ñaata score bi ñaata la? Ma ne ko nangam la, waaye bu ko wax. Toujours dara moo ko Bàyyi Jonn lii nang. Am na benn maxi boo xam ne dañoo, maa ngi koy fàttaliku, rakki sëriñ Aadu Toog bi, damaa xamul turam, ñoo dajee woon. Léegi nag te ñoom bu ñu fàttaliku li may wax ni danañ xam li may wax. Léegi maxi bi ñoom ñoo ñu waroon a dóor. Bàyyi Jonn ba mu ñëwee, ma ne ko waa léegi dañ koy foqati, waxtaan naa gars yi, dañ koy foqati. Léegi man leen gars yi may yu weex la ñuy sol, ñun tamit nañ ñoom digal nañ ma ne ma na sama équipe bi sol may yu weex. Suñ demee ba foofu, bu ñu waxee futti, ñun nañ bañ, buñ ko piilee ñun ñooy gañe. Ñoom bu ko defee ñoom victoire bi ñoom, ñun buñ ko piilee rek ñoom dañuy futti seen maillot, buñ ko futtee ñu gañe leen. Te li may wax nii, nit ku doo wax du tudd ay tur. Ne Kaffrine boo laajee ñëw ñu xam nga jamonoy VAR la. Imam Diagne seede la ci. Bàyyi Jon maa ne bu ngeen demee sol leen may yu weex, dañ leen futtiloo yéen seen may, bañ leen nañ ko piil, bu ngeen ko piilee équipe bee dañuy futti seen may, yéen ngeen gañe leen. Te ni ma ko waxee woon noonu la. Am na benn maxi boo xam li ma lay wax nii, dañoo dama wax Baye Jon ne ko maxi bi buñ dóoree ba pare 2-0, buñ mi-temps ngelaw lay nekk, maanaam gars yi dañu sot max mu nekk ngelaw, ñee buñ dóoree bal pour mu ñëw suñ camp yi day ngelaw, duñ mën dara, ñu gañ. Am na maxi boo xam ne dama leen wax ne leen maxi bi am na picc mi dugg ci camp yi, picc mi biy jàll rek bal bi egg si dugg. Billaahi wal kitaabi. Noonu te li ma lay wax nii, man ak ñoom ñoo ko dund. Nit nag nekkoon naa ko, mën nga ma ko ñàkk foogee, ndax barabu xam-xam boo fa nee da ngay nëbbu yu bari. Waaye ñi ma sequtoon na liggéey bi, ñoom xam nañ li may wax bu baax. Yaa ngi déglu? Te loolu kum li kum doyu ne la picc, maanaam la picc dana ñëw, dana dugg ci camp yi, bii jàll rek bal bi egg. Yaa ngi déglu? Kon yaakaar naa ne loolu yépp ay exemple yoo xam ne foqati nañ ay victoire, te ñi may wax ni ñoom seede lañ ci. Ne tamit ku mën a jël ab téere ñu ne la demal barab sàngam, boo demee da nga ko fa fekk mu teg ci bëtam, te Mohamed Diallo mu ngi foofu ma lay wax. Kon nag wax dëgg Yàlla lu wér la daal, xam-xam moom lu am la.
Xam-xam lu am la.
Ba tey ma yokkal la ci ba Gambie li ma fa may ay client. Dafa am benn jigéen boo xam ne dafa jëndoon benn terrain, ñu jaay ko beneen góor, góor gi dem tabax ko. Te ku tabax ba pare yow mu ñëw ci man di boole ko ak man. Mu ñëw, ba mu ñëwee ma laaj ko xaalis, mu fay ma. Ma ne ko, mu ne ma dañoo dem tribunal, te waa ji tabax na ko ba pare, dem nañ tribunal ñaari yoon.
Damay ñàkk. Ma ne ko déedéet, yow doo ñàkk, demal. Mu ne ma ne ko dañ koy foqati jox la ko. Kam yaa ko moomoon ñu tabax ko. Bi mu demee, wallaahi lazim, xale bu góor bi moo ne ko man du ma xëccoog jigéen. Man la ma fa defoon yëpp may naa ko. Dakar gii tamit def naa ko fi ñaari yoon. Koo xam ne pàkkam dañ ko jaayaat keneen, ma def ko, ma defal ko ko. Ña fa demoon ci pàkk ba dañoo daw génn. Barki yonentu Yàlla Muhammad moo ma woo ne ma sëriñ bi lii doy na waar de. Gaa yi fi ñëwoon dañoo daw génn. Fan yi tamit am na ku ma ko defal këram ci affaire yi xëccoo yooyu. Waaye wax dëgg Yàlla daal, kam li ma la dekkateel noonu daal, wax dëgg Yàlla, képp ku ñu waxtaan ak juboo ci wàllu xëccoo yooyu, ma leeral nag foofu. Kam saa xeexuma Kumbis mi jël turam wala ma jël tur keneen. Kam lii yaa ko moom, sa tur laay jël, liggéey ca la ma cee liggéey, def ca lañ cay def, fa nga bëgg a yegg nga yegg fa. Loolu nag pour nga mën a dégg wax bi, tey mu ngi mel ni machine calcul bi, yow nga dem jënd fee kaani, jënd fee laaj, waa ji su dajale ba mu bëri mu calcul, day dóor rek ne la somme bi xaalis bi temps la. Ñun tamit boo ñu waxee soxla bi, dañuy dóor li ñuy dóor rek nga gis résultat instant.
Nga gis résultat. Ah, mbokk internet yi, xam naa ni kontaan ngeen bu baax a baax a baax ci leeral yi nga xam ni Cheikh Ibrahima Niass mu ngi ñu koy jox. Gars yi nag, xam naa sunu temps bi li ci des bëreetul, mais dañuy profité rek laaj la ci benn question boo xam ne soxal na ñu bëri, ñu bëri dañu koy laaj, mooy ñi nga xam ne dañoo caabi da leen féete ginnaaw. Dañuy dem ba seeni mbokk sax dañ leen di fàtte, ñoom dañ leen di yéex a jugé, dañ leen di bàyyi foofu mel ni lu leen xaw a fàtte. Ndax Cheikh Ibrahima Niass mën na ci ñoom dara, mën na def ay ñaan yoo xam ne képp koo xam ni dañ laa war a jugé wala ñu war la tëj wala ñi nga xam ne tëj nañ leen ba pare, Cheikh Ibrahima ndax mën na ci ñoom ay ñaan yoo xam ne tax ñu génn?
Waaw Kumbis, jërëjëf, laaj bi am na solo. Waaw, Cheikh Ibrahima day liggéey loolu li nga xam ne soo ko takkee wala nga sangoo ko, nit du la mën a tëj. Waaw, ndax yoon moom boo ci xasee du avant ngay dem, am na loo xam ne soo ko defee nit mënul laa tëj. Soo ko takkee nga sangoo, dama koy liggéey takk, dama koy liggéey sangoo, ay façon, nit mënul laa tëj. Am na si boo xam ne tamit nit ki fekkee dañ ko tëj ba pare, am na secret boo xam ne da nga koy liggéey pour mu génn. Defal naa ko nit fii si jamono tabaski bi. Defal naa ko jamono tabaski bi, ñu téye woon ko, waaye yaakaar naa ka téye woon moo yëkkati 10,000. Barke baa mi ma yaakaar, jox ko ko, dem ci ay këram jox ko ko, ne leen dimbale ne ko leen ko kii léegi tey mu génn, ma koy bàyyi mu dem. Waaw, fekk boobu secret boobu lañ ko liggéeyal nit ki bu nee ci biir nga liggéey ko mu génn. Xam nga dafa am loo xam ne avant ngay dem soo ko defee nit mënul laa tëj. Fekkee nag dem nga tëj bi avant loolu di am, yow lijjanti woo yooyu bagage yooyu ba dem ba ñu tëj la, dañuy génne nit. Maanaam def loo xam ne nit mënul laa tëj ak loo xam ne bu ñu la tëjee ñu génn la.
Kon mbokk internet, yaakaar naa ñi nga xam ni ñoo ma doon laajloo question boobu noonu mu soxal leen trop trop trop, yaakaar naa ni question boobu leer na bu baax a baax a baax. Ñii dañuy profité tamit di ñaanal ñi nga xam ne caabi da leen féete gannaaw, Yàlla génnewaat leen ba ñu dellu seen biir njaboot. Cheikh Ibrahima, comme man sunu mbokk jigéen dañoo fiir te man dama faral jigéen trop. Bii passé wax nañ ni nu ñuy def ba téye sa jëkkër ba nga xam ne du dem wuti, du am beneen soxna wala day yam ci yow rek. Léegi jigéen ji nga xam ne jëkkëram da koo të, xam ne day wër di doxaan rek, ndax Cheikh Ibrahima Niass mën na si moom loo xam ne bu demee jàkkaarloog jigéen wala du mën a wax ak moom bay mën a def dara?
Waaw Kumbis, jërëjëf, li nga laaj am na solo. Jigéen gi nga xam ne maanaam jëkkëram day bañ jëkkëram doxaan daal, noonu ko ko laajee. Waaw, loolu dañ ci yëngu. Ñaar moo am naa ci ay façon. Am naa ci boo xam ne dafa am benn doom boo xamante ni suñ ko liggéeyee pare, ndaw si day wut yéreeb góor gi, maanaam lu bokk ci góor gi, mu fas ko ci, takk ko ci ndiggam. Góor gi beneen jigéen bu mu tiim du ca mën dara. Am na ci beneen boo xam ne nag, beneen façon boo xam ne soo ko fasee dañ koy suul fii sedd, moo xam ci ron fii sedd, moo xam nga jël galaas fii faral xam ne day sedd. Góor gi kanamam day sedd, du man dara, fu mu dem tamit dara. Léegi yow bu fekkee da nga ko soxla, yow jigéen gi, da ngay dindi fa nga ko defoon, ndax fa nga ko def noonu na muy seddee tamit bu ñëwee ci yow day sedd rek.
Ah, cher internet, xam naa ne ñoom question bi mooy li leen gën a intéressé. Dafa am nag sama ay jigéen yoo xam ne dañ ma ko laaj loon ne naa leen ko laajal, ndaxte ñoom dañoo sot seen jëkkër yi dañoo xaw a të. Donc yaakaar naa ni question bii nii leer na. Donc ñëw leen ci Cheikh Ibrahima Niass. Xaaral ma jox leen numéro bi nga xam ne mooy numéro bi ngeen mën ngeen ko jot ci WhatsApp, muy 78 546 29 57, 78 546 29 67, mooy 57 mooy numéro bi nga xam ne mooy WhatsApp. Mën ngeen ko woo tamit ci numéro bi di 78 345 11 68. Cheikh Ibrahima Niass daal, fu ngeen ko woo ci ñaari numéro yi yëpp di ngeen ko jot, ngeen waxtaan ak moom, jëflanteeg moom, mu taxaw ci seen soxla bu baax a baax. Cheikh Ibrahima Niass, tul comme xale yi dañoo gis léegi guerre yeeg xeex yeeg yëkkati ay martoog dóorante ay jaasi, Cheikh Ibrahima, ndax tul da koy def?
Waaw Kumbis, jërëjëf. Boo xoolee nombre bi, Tul la, ci loolu lay dox, ànd ak kumre. Waaw, kumre la ànd ak tul. Soo ko defee daal, incha Allah, boo ko takkee lii di wàllu weñ daal, yooyu du la mënal dara. Yaa ngi déglu? Lii wàllu weñ, lépp li lore rek du la mën dara, te dafa ànd ak kumre. Waaw, dafa ànd ak kumre. Kumre mooy loo xam ne nit ki mën naa yor loo xam ne dañ koy tere, bëgguñu jàpp ko. Su jëfandikoo téere bi daal, incha Allahu, Yàlla dana ko jox li mu bëgg, ndax ñu ngi koy liggéeyal ñu bëri. Téere bi nag tekkiwu ne comme nu ñaari façon laa koy liggéey. Am na si beneen der bu weex bu ma koy liggéey, mais ñaari façon der la. Am na bi ñuy wax deru kundu, te deru kundu dama ko ciy liggéey ak der bii. Xam nga tey nit ñi buñ gisee nga yor bii, ëllëg nga liggéeyal kii, day foog ne waaye kam secret bi danaa ko liggéey si ñaari der ba deru kundu la ak der bu ñuul bi si laa koy liggéey.
Bii deru lan la?
Bi deru bëy la. Waaw, bii deru bëy la, waaw. Ak deru bëy si laa koy liggéey ak deru kundu, mais am na yeneen façon tul. Mais bii moom même dafa ànd ak tulu fetal, dafa garaaw. Léegi nag moo tax tul gi si jëmmi boppam bii daal isaa ñu toll maa ngi koy liggéey, mu ngi dem tamit fu soree sori, wax dëgg Yàlla maa ngi koy liggéey lu bëri bëri.
Bi tul bi moom bu ko takkee rek la koy aar wala bu ko tekkee tamit mën na ko aar?
Waaw, tul bii moom da nga koy takk. Xam nga bii moom takk lay nekk.
D'accord.
Waaw, da nga koy takk. Léegi nag gàllaaj nag moom day dem ba day roode ci jëmm. Waaw, nit day dem ba nga xam ne gàllaaj day des yow ci sa jëmm, day dem ba day jàpp. Waaw, waaye nag da nga koy takk, foo jëm moom da nga koy takk.
D'accord. Mbokk internet yi, yaakaar naa ni yéen ñëpp yéen a ngi kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi ñu dalal Cheikh Ibrahima Niass tey fii ci Le Monde à Dakar. C'est que moom waxtaan boo xam ni daal leeral yi leer na bu baax a baax, dafa dem sax ba indi ay li nga xam ne moo di démonstration wan ñu naka lay defee yéeg yépp. Cheikh Ibrahima Niass, du ñu jeexal nag te du ñu dugg ci li nga xam ne mooy langue politique bi, ndax Cheikh Ibrahima Niass mën na ci politique bi loo xam ne par exemple ku bëgg a fallu président, comme par exemple Sonko mi nga xam ne moo nekk opposant bi gën a fës ci opposant yi, ndax Sonko dina nekk président?
Waaw, laaj nga lu am solo Kumbis, ndax Sonko dana nekk président. Li ma ciy wax rek, xam nga doomu aadama moom lépp looy wax da nga ciy ragal Yàlla. Te nit ki booy wootee lu nekkul ci yow pour nga jot ci day jafe. Li ma la waxoon daal keroog mooy gars yi di leerlu. Comme ça gis naa ne ba ma defee listixaar ñu wax ma ko am mystique la, nit ñi bëgg nañ ko. Ma gis ne tamit Macky nguuram jeexagut. Ñoom ñaar togguma cee kenn. Xam nga fi may waxee. Mais ndax dana nekk président moom instant bi moom defaguma ci ay gëstu yoo xam ne maanaam fanaanoo wala nangam nangam, waaye ba problème bee taxaw moom. Ka ma ca def la woon fanaanoo, ba ma ci def la fanaanoo, dama ne ko kii de ko am mystique la te nit ñi bëgg nañ ko. Mu naa ci àll suur bi ñu ko war a jëlee, xaw ma àllarba la xaw ma, am na sama benn xarit bu nekk fi sëñ daara la. Ba tey ma lay jox turam, Baye Cheikh Diaw, lu may wax day leer. Xanaa kenn du feral sëriñ. Soo ko xoolee moom ci jëmmi boppam, mu woo ma di ma laaj, ma ne ko sëriñ bi, mu ne ma ne ko kii de kenn du ko tëj, mu ne ma ne ko ma wax ko li ma gis ci fajar gi, ne ko gis naa ndox mu bëri, gis naa safara, waa ji sol mbubb mu xonq, safara si bëri, te boobu suur bi nga xam ne war nañ ko jëlee. Mu ma laaj, ma ne ko safara si bëri na, waaye kii duñ ko tëj, ndax wax nañ ne ndox mu ne da frontière bu ne fa am fu mu yem. Mu ne ma ne ko kii kenn du ko tëj. Mu ne ma après moom sax si la ma dénkee ne ma média yi bëri na looy liggéey di ko xam, ndax soo koy wax sax bëri na ñoo xam mën nañoo génne sarax mu changé. Su ko defee yow dañuy dem ba dañ lay wedd, fekk yow li ngay wax xam-xam bu wér la, te kooku kilifa la. Mu may laaj, ma ne ko sëñ bi kii mënuñ ko tëj. Mu ne ah donte téye nañ ko. Mu ne ah, ma ne ko dafay génn, safara si ma gis bëri na, te wax nañ ma ne ma kii kenn du ko téye, dafay dellu. Loolu daal li ma ci mën a xam mooy nit ki nga xam ne bëgg na yëkkati ko, nga xam ne moom jaral na ko mu wóolu ma, ah sant ma liggéey ne ma defal ma ci samay mbir, la ma gis rek laa lay wax. Ak li nga xam ne bu dee wàllu xëccoo, li nga xam ne dalay may pouvoir. Xam nga loo gis rek dafa am secret. Waaw, nit ki nag moom mooy dox ci loolu pour mën fa yegg. Doomu aadama fu mu yeggul rek gàtt yitte la, waaye yow yaay dox ci yenn effort yi pour mën fa egg. Waaw, mën fa yegg. Ba tey téere bii nii, bi deru yeew la.
Deru bi yeew.
Waaw, yeew, xam nga yeew bi gàllaaj bu ñuul la. Ñu ngi koy liggéey ay deret ak yeneen bagage. Léegi nag téere bi boo xoolee deru yeew la. Bii nii képp ku ko yor, bépp métier boo yor da ngay yéeg kaw mais doo daanu. Bépp métier boo mën a nekk nag, bépp métier boo nekk nga bëgg ca kawe, yeew bu la fekkee ci ndox da lay war, bu la fekkee ci suuf bu la laxasoo fudd la rek nga dee. Bii koo boo ko yoree koo dend ak da nga koy laxasu, maanaam moom du mën dara. Waaw, maanaam yow da ngay yéeg.
Waaw.
Bii gàllaaj bu ñuul la, yaa ngi dégg. Te bii boo xoolee nga xam ne lii deru yeew la. Soo xoolee demoon sama yoonu Burkina bu ma lay wax, defoon naa fi tourné dem fi ba Mali, fu ne, ndax xam-xam boo ci yëngu fu ne rek da nga fay dem. Ndax boo demee ba foofu am na yenn xam-xam yoo xam ne ramlu la tudd, ramlu al Huseynu, dégg nga yooyu noonu nga xam ne ci suuf lañ koy bind.
Dégg nga la larmu la, xam nga larmu la tudd, larmu. Larmu ak Ousseynou, xam-xam yoo xam ne ci suuf lañ koy bind. Tey boo toogee malien dëgg, soo tuddee larmu te amoo gàllaay, am na yoo xam ne ci tànk lañ koy bind nii ci suuf di la ko sànni. Larmu lu garaaw la. Kon dama lay wax ne xam-xam moom am nañ larmu, am nañ côté bu ne yoo xamante ni gàllaaj ñu yoo xam ne yi ci suuf rek nga koy dagg, ci suuf rek ngay bind rek sànni.
Xam-xam daal, buñ déggee mi ngay wax daal, dafa mel ne xam-xam amul frontière daal, te saa boo xëyee di jàng da ngay gën mën di gëstu, di am saay li nga xam ne moom di nga ci mën a jëflanteeg mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay ñu gis fii. Tamit leneen loo xam ne bëggoon nañu xam tamit lan la balaa ñuy jeexal.
Waaw, lii moom simitu jaan la, bi maanaam mbubam jaan la.
Mbubu jaan.
Waaw, mbubu jaan. Xam naa yéen mbubu jaan ngay xam, Saalum Saalum mooy wax simitu jaan. Léegi lii damay liggéey gàllaaj yoo xam ne gis nga lii mbubam jaan la. Léegi boo ko buñ bindee saafara ba pare, ñu def ko ci nga raxasoo ko. Yow képp koo dóor, xam nga jaan ku matt sa xel dem ci dee. Sa ku matt rek sa xel day dem ci dee. Koo dóor du baax ci moom. Man ku ma ñu ma koy jox dama naan la bul dóor, bul gaaw a dóor. Koo dóor du baax ci moom. Fekkee affaire mbër la wala ko xam da ngay dox bañ ko la not, nga raxasoo ko. Koo dóor, xam nga jaan ku matt rek sa xel dem ci dee. Koo dóor mënut a attañ sa kurfeñ. Am na ci beneen boo xam dama koy liggéey mi ànd ak kaani. Léegi nag su paree da nga koy raxasoo. Yow koo dóor, boo jotoon nit, boo ko dóoree bu dem ba tëdd këram, dana la woo dina est-ce que defoo ma dara. Waaw, day maanaam yow sa kurfañ nit attan ko, koo dóor rek day wàcc sa kurfañ nit du ko. Am na si beneen boo xam ne comme ni ma la ko mën a waxee, ay dégg lay ànd ak comme saaru puso. Su paree yow nga raxasoo ko, koo dóor, xam nga tey puso koo ko jam fu mu toll rek moom, koo dóor moom sa kurfañ moom pour booy foo nit ko dóor ko sax daan la yow si maam dalay daw. Koo dóor mu wàcc. Te gàllaaj bi yëpp dama koy liggéey.
Loolu moom dafa mel ni mbër yi ñoo ci gën a war a gën a mën a gis seen bopp, parce que ñoom ñooy nekk di dóoranteeg ci làmb ji. Donc mbër yi daal, comme làmb ji ubbi na, ñëw leen seet ki nga xam ne moo di Cheikh Ibrahima Niass, borom jaasi ji. Gis ngeen lépp loo xam ne leeral yi mu fi indi, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax. Yoon nag sama régie bi, xam naa ne moom mere nañ ma tey, ndax dañoo jël temps bu bëree bëree bëri bëri, mais mënul woon a ñàkk lii ñu fi wax nii tey moom mënul woon a ñàkk. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ Cheikh Ibrahima Niass, wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax ci sa teewaay fii nga xam ne gars yi ñoo la ko doon laaj nag, ñoo doon laaj pour nga ñëwaat gën a indi yeneen xam-xam. Mbokk internet yi, kon nag dañuy bàyyi Cheikh Niass mu tàggoo. Xam naa ne rek ba fan yi, incha Allahu rabbi, ñu ñëwaat jàkkaarloog yow.
Waaw, kon Kumbis, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, di wax ne dalaloon ngeen ñi, ñu owaat ñi ñu ñëwaat fi, loolu sant Yàlla la. Kon dañuy gërëm bu baax, di gërëm site bi Le Monde à Dakar, nga xam ne ñu ngi ànd ak ñin, Yàlla yëkkati leen. Waaye tamit maa ngi gërëm Thiamas bu Walfadjri. Thiamas sama nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla, dana may defal teraanga ju bëree bëri, maa ngi koy gërëm bu baax. Waaye safar bi indi ma tamit, wax dëgg Yàlla, dagg yitteem. Seen kër falaa nekk ba ma ñëwee Dakar ba tey, jënduma añ, jënduma reer, ñoo may jox lépp. Dafa dagg yitteem, war a xëy, xëyiwul, andi ma. Maa ngi koy ñaanal Yàlla si tafa bu baax, di ñaanal yaayam ak ay mag, mooy mère Abidjan ak mboolem ñu nekk si Kolle, Tabara ak Madu, ñoom ñëpp ñoo bokk ñu may defal teraanga. Waaye tamit dinaa gërëm mère Ndioufa, si buntu kër gi lay jaayee ndékki. Ba ma ñëwee Dakar ba tey mosuma jënd ndékki, jënduma dara. Su mooy ndékki bi may fay ba tey moom mooy jox ndékki, te loolu mën na at ñoo may jox, mosuñ see changé. Su ma ñëwul sax dañ ma koy yónnee. Mère Ndioufa ñu ngi koy ñaanal Yàlla barkeel njaayam. Waaye tamit di wax mu ne gis nga yére bi, Kumbis, tey du ma la ko bàyyee.
Ah, tey kay tey moom da ngaa sañse lool lool.
Bee Fara am na ku ñuy wax Awa Nimaaga, day dem ba Mali, day jënd ay tissus yu cher di ko jaay. Moo ma jox yére bi. Waaye kan moo ko ñëw nag? Moussa Cissé, maa moo ñoo bokk benn kër, moom mu ngi ci suuf yor atelier, moo ñëw yére bii. Maa ngi leen di jërëjëfal bu baax, di jërëjëfal sama kër sëriñ Baye Wilane, di gërëm Baye Ewal Baye. Su ma ko gërëmee, gërëm naa mboolem ñu nekk ca kër ga. Di gërëm Baye Gise mu ñu yoroon foofu, di gërëm Mouhamad Diallo, Baye Cheikh Diaw mi may tudd, sëriñ Abdou Siñaan mi nga xam ne ñoo bokkoon di ànd, mooy Daaru Risco. Waaye tamit di gërëm samay mag ak samay rakk, sama doom baay bu nekk Moro Keba ak ñoom Balla, Ousmane, Abdou, ñoom ñëpp daal, ku lim da ngay juum. Di gërëm mboolem suñ dëkk, fu waay nekk rek maa ngi lay gërëm. Dëkk bi ma dëkk Saalum ñàppa, maa ngi gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla daal, li ma mën a wax rek ba Njobeen koñ bi ma nekkan, ñoom Pam Ndiom, maa ngi leen di gërëm, di gërëm ñëpp daal. Di gërëm Mouhamad Faye, ma di Faye, daf may jàppale fee bu bëree bu baax, nekk marché Thiaroye di jaay.
Yàlla na Yàlla yëkkati am njaayam. Ñu ngi koy gërëm bu bëree bëri, di wax ne nañ taxaw foofu kam temps ngeen ñi may.
Waaw, te tamit ku lim moom foo jaar juum, ndax da ngay bàyyi ñoo xam ni di nga leen bëgg a lim te da ngay xel mooy fattu moo demee noonu. Kon nag Cheikh Ibrahima, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax ci dalal bi nga xam ne dalal nañ la ko fii, nga wuy suñu la tamit indi lay leeral yu baree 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 bari. Ñun tamit ñun ñii tax dalal la fi, kontaan nañu bu baax. Man tamit, comme ni ngeen ko gisee, du ma jeexal émission bi, du ma tëj tamit te waxuma daal ki jaar fii tey, ki ma habillé. Kader, dama bëgg nga jël nga zoom daal yi fii ki fi jaar di Magui Chanel borom Belgique, jaar fii ci dàll yi ne ma demal, man maa lay habillé tey ci daal nga dem def sa yëfu grande dame. Ku gis tamit grand boubou bi nga xam ni tey damaa xëy tey def yëfu grand boubou, yëfu jeeg daal, yëfu diryanke. Faly Diaw nag moo fi jaar, borom soxor ciseau ci Kër Massar. Nee naa leen kooku lu mu ñëwul baaxul, kooku lu mu daggul baaxul. Faly Diaw ne Yàlla na sa jàmm yàgg, nii daal lay defee ak man bu baax a baax. Jërëjëf. Tête bi nag ki fi jaar di cheveux bi di Aram salon nocturne moo fi jaar. Day teinte, dafay coupe, day tissage, day def lépp, létt ak lépp lay def. Kon mbokk yi, ñu leen di jox dig daje ba fan yu néew, incha Allah rabbi, ñu jàkkaarloo waat ak yéen ci yeneen yi leeral. Jërëjëf.